Mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk ay révélation yu am solo yoo xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal comme ni ñu koy amalee saa su nekk. Mu mel ni tuuma yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon wax di ko teg si ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, dafa mel ni yooyee tuuma moom daf koo dëggal, mooy que ne nag mësul ñàkk déggoo kii di Macky Sall ak ay àndandoom, ndax lu ni mel nag jamono bii mooy commencé feeñ. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne nag moo ngi ñëw te yàgg-yàgg gëm nañ ne mbir yi dina leer, lu si mënti am rek ñëpp dinañ ci teg seeni gët. Moom Bougane bi mu génnee sant na ku si mel ni Sidiki Kaba nga xam ne moo fi nekkoon ministre justice bi fi Macky Sall di jiite réew mi, te moom nag mu doon xeex ak Macky Sall, nee na si ay kàddoom. Mu nekk nag loo xam ne tamit mën nañ ne dafa juuloo ak ni mu doon ni muy doxee jamono bii. Moo ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne daal daan nay doy waar lool, du ñàkk dinañ gën a ñëwaat gën koo leeral. Bokk si li gën a fës si xibaar, ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba nga xamee ne jóge na fële sa Arabie Saoudi, niki tey jii nag dat nay dem fële sa Turquie ngir nag waxtaan ak président Turquie bi di Erdogan. Waxtaan wi nag mu ngi jëm si jàppalante ak koom-koom diggante Sénégal ak Turquie. Mu nekk nag mbir moo xam ne lool am na dina am solo lool nag si Sénégal, ñuy ñaan mu nekk njariñu Sénégal, sénégalais yëpp daat si gis seen bopp. Di leen jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen di fàtte abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi, dina si am solo. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.